Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Fall, ñu ngi lay nuyu lu bari te di la sant bu baax ci dabu si yi nga xam ne dabu si nga xam-xam, di la gërëm bu baax it ci li may wax toujours rek, ci nangu kilifteef ak ngërëm gi nga xam ne ñoo ngi koy jot ci yow mu jëm say waajur, di la ñaanal Yàlla defal la tawféex te sàmm la, te xam ne loolu bég nañ ci lool, ndax ngërëmul waajur mooy lépp. Di wax, di nuyu it mbokk yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, Yàlla boole ñu defal sutura. Taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaanal, xale yi ci daara ji, Yàlla na Yàlla mokkal leen, Yàlla nañu mokkal alquran, Yàlla bu ñu am benn paq-paq ci barke alquran, barke yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na leen Yàlla aar te sàmm leen.
Amiin. Sëñ Mansour Cissé, buñ ko dàkkantelee dañ naan borom déem bi, ndax ñu lay dàkkantelee borom déem?
Waaw, tabaarakallaahu, tur bu ma doon sax di xaw di nëbbatu la, di xaw di ko bañ, ndax waaye nag dafa am loo xam ne da nga cee mënul dara, ndax déem nga Yàlla dafa dogal ni ci biir kër ga la ne, muy suñu kër waajur, sama waajur sampoon ko. Tabaarakallaahu, fu mës a dëkk déem dafay nekk. Déem ga nag doon déem goo xam ne palaasu alquran la, ndax tabaarakallaahu alquran rek a fa nekk, moom rek lañ fay jëfandikoo, aajo yu ne di fa fajoo. Tabaarakallaahu, nit ñi di ko dabu si tamit ci waxtu saa su ne. Gis nga, tabaarakallaahu, ni nga fi fekkee tamit mbooloo mi. Tabaaraka, loolu lépp ak cant la rek, di ñaan ci Yàlla mbooleem lu fi waay sàkku si, Yàlla mi nga xam ne mooy faj aajo, Yàlla na Yàlla faj aajoom. Di ñaan ci Yàlla it mbooleem ñi fi seen aajo ma jo fajoo ñëpp, maanaam yow it Yàlla na nga ci bokk, tabaarakallaahu, ci jéego yi nga def ba ñëw fi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mansour, dañuy dugg ci li nga xam moom moo di waxtaan bi. Dañuy ñëw ci wàllum sunguf yi. Dégg nañ ay nga trop ci ay sunguf lu ci mel ni ay sungufu góor yi ak yeneen sunguf ak yu, est-ce que mën nañoo xam exactement ci yenn sunguf ngay ñëw?
Tabaarakallaahu, loolu sant la. Maanaam tabaarakallaahu, ñun suñu lépp dafa doon alxuraan, te lépp lu ñu jëfandikoo ci sunguf, alxuraan lañ koy mooñee. Alxuraan moo doon suñu jéego yëpp, moo doon suñu taxawaay yëpp. Da di nag suñuy sunguf ñun amul lu ñuy wuti ci dem di ko jënd. Dañuy taal suñu oto, fu garab mën a nekk ci luñ ko war a wut dinañ ko wut. Fi mu toll nii am na ci sunguf yoo xam ne nawet ba nawet lañ koy wut. Fi mu toll nii daanaka bu xawee jeex wala liñ ciy wut bu ñëwee, bu nawet ñëwee dañ ciy wutaat. Tabaarakallah, boo gisee sunguf si, sunguf la su am solo. Waaw, moom cuuraayu seytaane la. Kii njaboot gu ne war na koo mën a am. Waaw, kilifa gu ne war na koo mën a am, tabaarakallaahu, parce que dafa doon sunguf boo xam ne gis nga kii, bépp seytaane bu nekk sa yaram wala mu ne sa biir kër wala mu nekk sa rab wala mu nekk rab wala mu nekk maanaam liggéey sax bu ne sa yaram sax daf koy dindi moom sunguf si. Maanaam daal dafa doon sunguf soo xam ne kilifa gune moom tabaarakallaahu da koy dabu si. Waaw, maanaam yaakaar naa ne bari na ñoo xam ne ci tund woowu xam nañ garab gi. Boo xoolee tamit ba tey gis nga sunguf bii ngay gis nii, sunguf bii tamit sungufu wàllu ubbiku la. Tabaarakallaahu, moom itam da ngay comp nii rek def ci ndox sangoo ko. Gis nga kii, mbooleem koo xam ne yaa ngi ci ay xat-xat ak jafe-jafe, maanaam boo ci kii boo ko jëfandikoo Yàlla dina la ci defal ndimbal. Maanaam moom des na ko boole ak juróom-ñaari xomb. Xomb yi ngay jël, boo jëlee sunguf si def ci biir, nga jël xomb yi def ci biir, boo sangoo ba pare tijji bàyyi, bu subaa nga sanguwaat tijji ba juróom-ñaari fan yi mën nga sànni ko géej. Ku ko def ku ne Yàlla dina la ubbi incha Allahu taala ci fànn yu ne, ndax liñ ko kaase ci alam nasra ak isa waqiat yi moom moo yéeme. Te boo xoolee xobu poftan lañ ko liggéeyee. Waaw, xobi poftan yi ngay bind weer ko ba moo tabaarakallaahu ak yeneen yeneen tawfeex la yoo xam ne da ci nekk. Boo xoolee tamit bii la ñuy wax toppum rat. Waaw, toppum rat ñu bëri tamit am na luñ ci xam nañ ko, moom it am na luñ koy kaase. Moom itam lépp loo xam ne nit ki bëgg na ko ci wàllu maanaam yeneen i xeet wàllu ubbiku, nga xam ne nii dafay doon loo xamante ni nit ki léeg-léeg dafay tëju yenn tëju yu xaw a doy waar. Moom it lu ci am solo la, surtout rawatina kuy lijjanti dara, moo xam kayit, moo xam ngay lijjanti kër pour bëgg koo jënd, moo xam ngay lijjanti oto pour bëgg koo jënd, si yu mel noonu ci yooyu la gaaw. Tabaarakallahu, moom lu ci am solo la, moom ci ngay lijjanti dara di ko jëfandikoo lu am solo la, tabaarakallahu. Ba tax na am na ci daal mbir yoo xam ne tabaarakallahu dañ ciy sant Yàlla. Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Lépp luñ ciy liggéey nag tabaarakallahu dañ koy boole ak alquran ji. Waaw, alquran ji mooy suñu lépp, mooy suñu lépp, tabaarakallahu.
Sëñ bi, dañuy dugg ci leneen mooy ci wàllum sëy. Léegi gis nañ ne sëy su bëri am na ay jafe-jafe. Lan moo koy indi? Ñàkk ñaan lu balaa ngay dugg la, wala est-ce que tamit ñaanu sëy boo xamante ne sëy bu neex la am?
Waaw, loolu am na ci, loolu am na ci bu baax, ndax itam mbir moom boo ciy dugg rek da nga koy seet, da nga koy xool. Waaye nag ñàkk muñalante it da cee yaatu. Nit ñi nañuy muñalante tey dimbalante tey yërëmante. Diggante jëkkër ak jabar, maanaam muñalante rek moo fa am solo. Ku góor ki ne yërëm ku jigéen, ku jigéen ki yërëm. Bu ko defee ñu bàyyi xel seen bopp, ndax xam ne yow bi ngay bëgg kii am na ku ko bëggoon, yow itam bi mu lay bëgg am na ñu la bëggoon. Ñooñu nag mën nañoo bañ a toog, mën nañoo bañ a bàyyi. Bu ko defee it ñaan lu ca ngir Yàlla jubale leen wàññiwul dara, ñaan lu ngir mucc ci seytaane wàññiwul dara, ñaan lu ngir mucc ci pexe noonu yi wàññiwul dara. Tabaarakallaahu it Yàlla ñu ciy dimbale ci yu bëree bëri, ba ci wàllu am doom boobu, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga mu jafe la, tabaarakallaahu buñ amee sequ tiir gu xonq, bu soobee suñu borom Yàlla dina la ko may ci kàttanu Yàlla, incha allahu taala, ci mbaaxu Yàlla.
Dëgg la, sëñ Mansour, waaye tamit duñ tàggoo te duñ la laaj li nga xamante ni wàllum këyit, parce que sonal na waa extérieur, waaye sonal ñi nga xamante ne tamit dañoo bëgg liggéey te fu ñu déposé ñu ne leen tamit moom mooy loolu. Est-ce que mën nañoo xam ci ñaanum këyit yi loolu?
Tabaarakallaahu, képp ku ko bëgg ci mbaaxu Yàlla, na nga wut liitaru diw ak kilo sëb.
Diw.
Diw gi, liitaru diw bi ak kilo sëb, nga saraxe ko, te foo toll di jàng inna axtaynaakal kawsara. Ku koy def ku ne Yàlla mën na laa dimbale. Am na nag ay téere yuñ ciy joxe. Téere yooyu nag, tabaarakallaahu, képp ku ko takk, ci loo roof sa loxo ak ci loo bëgg rek, Yàlla dina la ci dimbale. Xam nga nit ñi buñ la soppee rek jeex na. Nit ñi nañ la sopp, nañ am ci yow mahabba. Même bii ma la wax nii rek, topprat bii ma lay wax nii, bii nii rek cangat la boo xam ne bu am solo la, boo xamante ni ci loolu tamit daf ciy dox bu baax a baax. Waaye gis nga diwlin bii ngay gis, litre ak kilo ñebbe, maanaam képp ku këyit jafe lool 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 lool, jël ko nga saraxe ko, tey bari looy jàng inna axtaynaakal kawsar. Ci mbaaxu Yàlla, Yàlla dina ci dimbale. Ba tey tamit bu fekkente ne jàng nga Fatiha, bismillahi rahmaani rahim, ba àgg ci iyyaka na'budu. Xam nga iyyaka na'budu moo doon 158. Boo ko calculé, iyyaka na'budu rek 158 la. Nga jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 158, da ngay def 8, def 50, def 100. Soo paree nga mottali Fatiha bi, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalina, amin. Nga raay sa xar kanam. Saa boo jullee waxtu juróom nga def ko. Wallahi alxasim ne képp ku koy def, loo yóotu ak loo bëgg Yàlla dina la ko defal. Ndax gis nga ñaara fi nekk, muy Yàlla ak yonente bi, ñooy faj aajo yi. Te Allahu 66 la, Muhammad 92, soo ko boolee mu jox la 158. Moo tax secret la boo xam ne maa ngi koy baaxee jaam yi, nañ ci bàyyi xel, surtout ñi bëgg kayit wala ñi nga xam ne bëgg nañ liggéey, tabaarakallaahu.
Macha Allah. Duggal ci wàllum rab, lu ci mën a wax?
Wàllu rab moom, kooku dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ñi ko ragal ñun bokkuñu ci, ñeme nañ ko te Yàlla ñu ciy dimbale te ñu ngi ciy am ndam. Ndax gis nga rab mënta am ci kanamu alquran dëgg. Alquran dara du am ci moom dëgg, dara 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 mënu ko. Alquran dara dara mënta am ci moom dëgg. Alquran ay am ci kaw mbir yi dëgg. Moo tax képp ku ca nekk bul ragal dara, bul tiit dara. Képp ku dund ak alquran bul ragal dara, bul tiit dara. Képp ku mu nekk sa dënn wala mu ne sa pas-pas wala nga bëgg ko te Yàlla rek tax, Yàlla seede na ko ne mënuñ ci yow dara. Tabaarakallaahu, suratu munaafiquuna, suratu munaafiquuna amul kuy mën a yor rab ñu bindal la ko, tabaarakallaahu, nga sangoo ko te rab wa soriwu la. Buñ booleeg lii nag, gis nga lii mooy lépp, suñ kurus mooy lépp. Benn boulangerie du xëy jox nit ñi mburu ñu ndékki, lu muy ci guddi gi la koy lakk. Ku bëgg dara na wirdo, fanaanee wirdo, di jaamu Yàlla guddi gi, di dugg ci bu baax a baax a baax ci yitte yi. Ku ko def rek Yàlla dimbale la, tabaarakallaahu.
Sànq bi xam naa ne dañuy def déplacement ñëwaat fii, ndax ku ne xam na ne chaque mois dañ fiy ñëw. Nga baaxee ñu ay xeetu xam-xam. Waaye tamit nag balaa ñoo tëj nag, dañuy ñëwaat tuuti rek si déem googu noonu nga xamante ne tey moom ngay yóbbu gars yi ñu fay sax. Ñu bëggoon xam tey ku bëggoon a ñëw foofu noonu, ku la bëggoon a fekk Dakar, nan lay def?
Tabaarakallaahu, weer wu ne dinañ fi ñëw Dakar def fi ay fan, ndax jot moo ñu ko mayutit, ndax la ñu làmboo moo tax, ndax ku nekk ak ay xale, tabaarakallaahu, nekk ci daara it am na jot goo xam ne doo ko am. Waaye nag lépp it dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tabaarakallaahu, képp ku may fekk Dakar, mën nga ma fekk ci Soprim, ci kër chef de quartier bi. Kër chef de quartier bi boo fa ñëwee rek, tabaarakallaahu, moo kër gi ñoo dend. Tabaarakallaahu, danañ la won kër gi, danañ la tatagal bu baax a baax, tabaarakallaahu. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla boole ñu defal ndimbal. Déem ga nag, tabaarakallaahu, ku ko mën it, tabaarakallaahu, na fay ñëw, ndax itam place la boo xam ne, tabaarakallaahu, place faju aajo la. Yàlla na Yàlla boole ñu defal ndimbal ci barke alquran.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi.
Tabaarakallaahu, di sant bu baax, Di ñaanal ñëpp jàmm, mboolem fu waaye nekk, yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Yàlla nañu Yàlla xirtal ci lu baax, yàlla nañu Yàlla dàqal lu bon, yàlla nañu Yàlla xirtal ci waajur yi. Nañu jaamu Yàlla te fonk waajur yi. Sëñ Fall, gis nga ndaw lu ci bëgg dara, wallahi alxasim, fonkal say waajur. Tey gis nga dama koy faral di wax nit ñi, nañuy ñaan, nañuy def 40 xul wallahu ak benn, di ko addi yëla seeni waajur ñi fi jóge, di ñaan Yàlla àq ju mas a dox seen diggante ak ñoom, Yàlla nañ leen ko jéggal ci kàttanu Yàlla. Ndax gis nga àqi waajur njuree rek àq waajur la. Nañu góorgóorlu ci waajur yi, nañu góorgóorlu ci waajur yi, nañuy jaamu Yàlla, nañuy muñ, nañuy yéenante jàmm. Di ñaanal mboolem fu waay nekk, lépp lu mu am Yàlla na am Yàlla, lépp lu ñu ñàkkit Yàlla nañ am Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm si barke waajur yi, barke alxuraan, barke mag ñi, barke nitu Yàlla yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.